Bientôt.
Moo ami soldat yaa ngi yor kuru di ñaan sa fitim gi di woo ndax dina ñëwa. Jabaru soldat yaa ngi toog di xaar jëkkër bi de di woo.
Di sant Maam Cheikh.
Inspecteur, ça va?
Ça va, naka journée bi?
Mi ngi nii ak sant.
Ça va, alhamdulilah. Yow fan nga jógee nii?
Entraînement lay doog a jógee nii.
C'est vrai, entraînement, yow da nga entraînement rek ah?
Waaw.
Ah, c'est ça, c'est ça, wax nga dëgg, c'est vrai. Wax dëgg, yaa ngi am jàmm baax.
Maa ngi jàmm.
Waaw, léegi xam naa moom woo naa femme bi que mi ngi wax ni mi ngi fekk fii quand même. Waaw, je sais, mi ngi wax na ma ni mi ngi ñëw, mais gisaguma ko de, xaw ma fa la ne exactement. Xam naa mi ngi ñëw waaye.
Waaw, xam naa day ñëw.
C'est vrai, c'est vrai, waaw, c'est vrai, xam naa sori.
Salaamaaleykum.
Voilà, ça va. Aïcha, Aïcha, kii mooy brigadier Khadim. Xam naa dafa jógee juste mission après entraînement, moo tax mu comporté woon ni comme ça. Waaw, léegi Aïcha la, moom moo nekkoon mosoon nañu marié, mais boobu fekkagul nga ñëw ci commissariat bi. D'accord, léegi mi ngi dama ko bëgg a jëlaat nag, comme li ma la expliqué woon rek, expliqué woon naa la ko yow, comme yaay sama bras droit. Léegi damay dem mission, jour bi ñuy marié bi mariage bi amaat aussi du ma fi fekk. Yow yaa fi ne, yow yaay yor kër gi, wala yéen ñaar ngeen xamante. Voilà, donc Aïcha la tudd, moom mi ngi tudd Khadim.
Aïcha, ça va?
Ça va bien.
Lépp jàmm.
Ça va.
Alors, comme ni ma la ko waxee rek, Aïcha, juste tamit pour joxale nouvelle que dama war dem mission.
Mission?
Waaw, dafa bett nag ah.
Yow boo dee dem mission tey nga ma ko war a wax.
Waaw, juste dañ ma ko yéex a wax, et puis man ak yow ñu sànq ci ay 13h30 lañ ko wax. Donc pour wax ñu ni déjà tey mën na ni sax 2 heures temps moom fi des pour ma dem.
Ah.
Waaw.
Yow bi ñu la ko waxee nga bàyyi ba heure bii duma ko soog a wax, xanaa luñ la ko teel teel wax nga waroon ma ko teel a wax.
C'est vrai, mais comme li may wax souvent rek, cadre yu armée moom, soo dee am ay betteel, voilà quoi, moom suñu bopp quoi, ordre rek lañuy déglu, loolu la. Mais maa ngi excusé bu baax. Donc loolu rek la woon. Je pense moom dina fi des te dina ma mën a remplacer comme il faut, d'accord.
Waaw, kon baax na, yal na la Yàlla teg si yoonu jàmm.
D'accord, merci, merci, merci. Ah, xam naa comme pour ma bañ a tardé rek, xam naa fa la ñuy def noonu ah.
Waaw, maa ngi ñëw dem.
D'accord, merci, merci. Waaw brigadier, léegi d'accord ah, léegi man xam naa rek après waaw dinañ déggante ah. Waaw, mais xam naa man maa ngi bëgg a dem ah. D'accord, merci, merci ah, merci, merci.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa kii bi Seck Ndane.
Waaw, mi jaay la.
Ci Yaa ngi ci jàmm?
Sant. Dayam jàmm ba cool.
Nii moom mën a bàyyi.
Yii bàyyi ma temps yi li ma nekk rek la.
Yow kay danga maa bàyyi, danga ma daan seet si, waaye léegi seet si.
Temps yi li jot ba tax corona bi, confinement bi ñëpp tax.
Loolu de la moom.
Nañu def de. Ba jàmm.
La man ci jàmm laay dox.
Ak man la xaar.
Man de inspecteur Niang laa bëgg a delluwaat.
Ban inspecteur Niang?
Nee na mi nga xam.
Su ex mari.
Waaw.
Ñeme woo loolu.
Ah.
Yow Mame Ndiaye, li la kii def lépp fii. Yow nga da ngay jéemal kii ñëwaat ak moom.
Waaye daw naa ba sonn, waaye seet naa ne moo gën ci man, moo gën ci sama doom, ndax mooy sama baay.
Yow toroxal bi mu toroxal si digg dëkk bi nga naan da ngay delluwaat ak moom.
Waaye loolu yëpp dëgg la, waaye man tamit jigéen laa.
Te après?
Ndax wax dëgg Yàlla seet naa ba seet, waaye xam naa xool naa ne looloo mën a nekk daal.
Non, non, loolu de solution bi kese.
Ah, léegi yow loo bëgg ma def?
Yow fii li fi ne si góor bàyyi na, mais inspecteur Niang bi nga xam lu ma deful dëkk bi da koo fàtte.
Waaye man moom laa gis, mooy Ma bàyyi la.
Léegi danga ko nopp kon.
Waaw.
Ñàkk nga fayda nag jàng.
Ñàkkuma fayda nag.
Depuis yow bi ñu nekkee ay xale ba léegi nii nga mel. Da ngay topp góor yi saa nga bokk.
Waxaloo ma sama jikko, waaye ku bëgg ñàkk fayda.
Moo tax it de inspecteur ñaar li mu la def, man na boo nekkee inspecteur ñaar danga may bàyyi moom, parce que maa ngi moom suñu rab supporté wuñu.
Wax dëgg Yàlla moom, ma bàyyi laa ma la gënal ma ba ko de.
Waaw, kon baax na.
Loolu
Loolu si góobe gar ko.
Ma gar ko jàmm. Foogoon naa ne su ma ñëwee wala sama problème neneen nga ma mën a taxawoo lu dul nii.
Ma ne kon daal inspecteur ñaar moom maa ngi moom, merci.
Doo leen mën a jubóo parce que nii nga fi nekkee, ku dugg ci sëy Waaye doo sëy te doo bàyyi ko sëy.
Waaw, baax na. Waaw, merci.
Nii rek nga fi nekkee waaye ni ngay toog fii saxe fi màgget boo ko bi daal sa
Fekkee ni ngay sëyee moom bëgguma. Ak nii waay.
What tik tik?
Ooh, yeah, mystic. Siw ba ñu foog dañuy mystique.
Eh, ñoo fi ne moustique. Continuel sànni say pik pik. Eh.
Eh, yéen lan la? Fu ngeen ma jëmee?
Awal ñu nga naan la.
Bàyyi leen ma.
Awal.
Fu ngeen ma jëmee?
My bandi, my bandi, bandi, ñun ñooy bandi, bandi.
Kii kan la nii? Allo, waaw, man la Aïcha kay. Waaw, man la ex jabaram. Kooka la? Accident? Loolu kañ la? Ban hôpital ngeen ne? Laa ilaaha illallah. Ay waay, lii mu doon, ay waay, sama tànk yi kuy sama ndey, ay lii mu doon, ay waay, ay lii mu doon def ba accident, ay waay, lii mu doon, ay waay. Salaamaaleykum.
Na nga def, ñëw nga.
Waaye kii inspecteur. Salaamaaleykum.
Na nga def, ñëw nga.
Ma jaaxal. Heure bu ma fi ñëwee benn tenue laa fekk nga sol.
Ay waaye ndaw, waaye yow li yow na ah.
Ah, man garaaw sangoon laa koy sol, mais yow sax.
Ah, dégg nga, sangoor laa koy sol. Yow sa li yàgg nga ak moom de. Xaw ma marché muusante fëgg jaay foofu jëndewul xaw ma.
Ay, bàyyi yàq der.
Fëgg jaay ak yow c'est vrai que yaa ngi jënd fëgg jaay.
Xam nga man duma sol fëgg jaay, xoolal brodé pire.
Brodé nag yow paa bi sax nee na ma fëgg jaay lay may nga.
Baal naa la.
Waaye loo koy baale, paa bi dafay sol fëgg jaay.
Ci mbalak ma nga dëkk ba ma ko waxee duma saf ko.
Paa bi du sol fëgg jaay.
Ni miskit.
Ah, gis nga yow kay.
Waaw, may ma ko sax, man damaa xiif.
Waaye soo miskit bi jël nag.
Musuma ñëw si bisib ba nga jox ma benn tàngal wala benn sachet ndox, ni nga mel bon na ko.
Ah, yow dama dul laaj sa ndox kat moo la du ma la wax.
Bii de moom benn la moom te jël naa ko. Waaw, may ma ndox ma naan, damaa mar.
Danga ma naayal de, loolu de ma ci naqari. Sa seen ndox ak paquet miskit yow yi nga jël doo ko xeeb, mais seer na de. Maa xalaat sa paa bi du la jox nga lekk, loolu ma jaaxal sa paa bi.
Ba tey garaaw, yaa moom bitig bi, su ma neexee sax lépp laa jël.
Waaye wax rek réellement yow paa bi nu mu lay joxee ne sombi wala ko.
Bàyyi yàq da ay ginaar yu baax lay lekk.
Waaw, dafa doy waar de. Oh.
Kori ngona la. Kono ina kara bellade basal koye moƴƴani.
95.5 yéen ñi suivre Baobab FM, bismillah ci xibaar 8 waxtu yi. Accident bu doy doy waar am na démb ci autoroute à péage bi. Accident bi nag benn 406 la ñu ne benn camion moo ko lal. Ñaari nit nag ñàkk nañ ci seen bakkan. Boobule 406, inspecteur Mbaye Niang di inspecteur bu siiw ca gox ba mu bàyyee ko woon, moom nga woon ca biir oto ba, gaañu gaañu yu méttee métti métti la fa amee. Chauffeur am ba nag dafa faatu ci saas ya ak doomam ji nga xamante ni àndoon na ak moom ca boobule voyage. Moom nag muy mbir mu doy doy waar. Inspecteur Mbaye Niang moom nag xamle nañu ni rawale nañu ko, ma nga léegi ca hôpital principal ca urgence. Ay mbiram nag kaawam nag mi ngi critique. Loolu dinañ ci ñëw léegi ci xibaar yi.
C'est pas possible, mënut a nekk. Ku demee ba nga xamante ni chauffeur bi sax ñaari nit sax ñàkk nañ seen bakkan, xam nga ne loolu métti na. Lii moom duma ko toogaale, xaaral ma jóg léegi dem, xaaral ma jóg léegi dem.
Laamu ye lam lam sumaya.
Ça va? Aïssa.
Waaw, maa ngi nii rek.
Naka ngoon gi?
Ngoon gi ngi nii rek. Jël maa ngi na toog.
Man loolu moo may gënal sax.
Maa ngi soog a wàcc.
Information bi ma woo sànq ni sama téléphone wax ma ko, ñu may wax inspecteur Niang dafa def benn accident, ma ñëwoon leen ko wax ni.
Man de loolu la ma wax, waaye man ba tey gëmu ko.
Ah, moo am nag, moo am, moo am. Xam nga am na noonu la demee.
Waaw, moom fan la defee accident bi?
Non, muy def si affaire kii bi ci yoon Dakar bi la defee accident. Waaw, mi ngi hôpital principal sant yi, ñu ngi koy def ay toppatoo yu baax, mais xam nga rek armée moom moo demee noonu, def góor la daal.
Ah, xanaa dooli sant Yàlla rek, metti na de, metti na. Man maa ngi waaj nii sax pour dem.
Waaw, xam naa ne doo gën a mën gën a gaaw moom gën a baax.
Waaw, man de xaw ma lu mu doon.
Mais dalal sa xel te xam ne moom mi ngi si jàmm fi mu ngi hôpital, ñu ngi koy état mi ngi taxaw bu baax, mi ngi si jàmm. Dañ ñoo yaakaar ne woon sax bakkanam da seero, waaye fi mu ne nii moom mi ngi si jàmm, ñu ngi koy toppatoo.
Ah, kon kay alhamdulilah. Yal na Yàlla dooli sutura rek, metti na.
Waaw, xam naa loo gën a mën a gaaw rek peut-être.
Waaw, man kay instant yi fa lay fanaan, fa lay fanaan.
Waaw, xam naa man tamit dinaa ko jaaraale bu ma paree ma jëm.
Waaw, xam naa dinañ fa daje.
Waaw, kon maa ngi dem.
Ah, doo toog?
Baal ma dem rek.
Waaw, kon man xam naa maa ngi nii di pare.
Respect,